Jege sama waay, yàlla na màggee dem laaxira bu ñuy tàggee sama yaay. Ñaanal sama yaay.
Salaamaaleykum waa aduna, salaamaaleykum waa Asie, salaamaaleykum waa Océanie, salaamaaleykum waa Art et Culture Family International, salaamaaleykum mbokk internet. Ñu ngi leen nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax que ne bienvenue, yéen a ngi ci seen biir émission King Star fii ci GACI Pro TV Ndomb Tout. Waaw, tey nag ñu am fi benn gan boy spécial bu ñuy wax Am the Best Golden Boy, nekk artiste bu am talent, macha Allah. Donc ñu war ko dalal, xam naa dañuy bàyyi rek ñu dans quelques instants essayer dugal suñu artiste. Maa ngi profité di nuyu waa Art et Culture Family International, mbokk internet yi, képp ki nga xam partenaire Art et Culture nga foo mën a nekk ci monde bi, ñu ngi lay nuyu, di la béggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Seen frère la Big Thiar One J Style, chargé de communication bu GACI Art et Culture Family International. Waa Am the Best Family International, ñu ngi leen nuyu, di leen béggee, di leen ziar sans exception. Waa Walfadjri, waa Ndomb Tout, waa Wolf Grand Place, waa Black Label Ndomb One ak Ndomb Tout, ñu ngi leen di béggee. Waa 100% Real MC, ñu ngi leen di béggee. Waa partenaire Art et Culture Family International yi ñu am fu ñu mun nekk ci monde bi, ñu ngi leen di béggee. Donc waa Sayf 26 26, ñu ngi leen di béggee, membre du jury yëpp sans exception, candidat yi aussi ñu ngi leen di béggee, di leen big up, di béggee suñu frère Mac Pro, suñu frère Negro Négritude, suñu frère Wan Jéngo Man, suñu frère Aro, suñu sister Ramatoulaye Traoré, suñu sister Rima nitu dëgg, ñu ngi koy béggee.
Sama yaay conseil bi nekk pale amul xalaat sama yaay ku bëgg jot sama xalaat sama yaay Macky jox ma sama carte damay falaat sama yaay, falaat sama yaay fu lay falaat sama yaay.
Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi leen di wax bienvenue ci seen biir émission King Star. Mu am benn rubrique bu tudd News 100% News Hip Hop. Ñu war ci dalal tey benn artiste bu am talent, macha Allah, Am the Best from Diamniadio. Donc mu nekk benn artiste, benn jeune bu am talent, macha Allah. Donc li ñu def rek, dans quelques instants, xam naa artiste bi ñu dugg présenté wu, ñu démarré émission bi. Donc ñu ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar. Waaw, en attendant ñu jot leen ñamal ci li nga xamante ne mooy joobu artiste bi.
Yàlla na nga fi yàgg yaa oustaz nee na école dëgg. Léegi takkusaan jot, léegi takk sëy jot, su waa kër ak sëy goro joxe dog seddale guro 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 bu mag guro guro bu ndaw guro guro bu weex guro bu xonk guro idi kola guro menthe fraîche guro jinjeer guro beñe koko guro polygamie guro monogamie guro premier cadeau guro caabi oto guro coupé gâteau guro selfie photo guro. It's your wedding day.
Guro.
Baby, yow ma jox la sa cadeau, ñu dem lune de miel, ma yóbbu la Nirvana, maanaam huitième ciel. Give it to me, give you children. Aha, tell me my rivers wanna kill them. I am Louis Lion, def la suma cookie, jox la suma empire. Today is your wedding day. All your friends wish you to be happy. Today is your day. All your friends wish you to be happy. Guys, source de bonheur, something that you do more.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen bëggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Seen frère la Big Thiar One J Style, chargé de communication bu GACI Art et Culture Family International. Waaw, comme ni ngeen ko xamee, yéen ngi ci seen biir émission King Star.
Elikaay yóbbu ma si jaww ji ma di fly, maa ngi yenu àdduna.
Bro, maa ngi lay bëggee.
Yes, jaajëf.
Mbaa nga am jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Et toi, comment tu vas?
Naka affaire yi?
Ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mais grand temps da nga naase, da nga bari xaalis xama.
Dégguma la.
Avant tout, ñu ngi jéglu ci tuuti retard bi ñu am.
Na am problème, ñoo far.
Waa, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Merci beaucoup, ça fait plaisir.
Waa di profité rek di nuyu waa Art et Culture Family International sans exception, waa Am the Best Family International sans exception, ak partenaire u Art et Culture yëpp, mbokk internet ñi jot a teew ci ligne bi di ñu suivre aussi, ñu ngi leen nuyu di leen béggee, tous nos frères et sœurs, di leen rappeler yéen a ngi seen biir émission King Star 100% news hip hop. Ñu war fi dalal tey benn ndaanaan, benn king, Am the Best Golden Boy. Dañ def rek bàyyi ko mu présenté, wax ñu kan mooy Am the Best.
Yeah, what's up? Bi Big Chat, maa ngi lay ziar. Xam nga di bëggee.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Yeah, di bëggee gars yi en ce moment. Yeah, gis naa Gis naa ci El Hadj Amar Ndiaye, mu nekk gaan boo xam ne maa ngi moom bi ñu xamante du tey, yàgg na.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Gaan boo xam ne ñoo bokkoon classe lycée Bargny, nekk gaan boo xam ne gaan bi cool aussi.
Ñu ngi koy bëggee. C'est vrai.
Xam nga El Hadj, maa ngi lay bëggee bu baax. Waaw, di bëggee yeneen gars yi ci ligne bi yëpp aussi.
Ñu ngi koy bëggee. Ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy bëggee.
Yeah, di kontaan.
Di leen wax que ne aussi ñoom aussi mën nañu participer ci émission bi. Bu ñu amee question, mën nañu def benn demande, ñu yéegal leen. Bu ñu amee benn demande wala benn témoignage bu ñu def pour artiste bi tamit, mën nañu possibilité boobu.
Amul benn
Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen wax ñu daal jàmm.
Yeah man. Waaw, xam nga di leen wax ni Am the Best c'est artiste la, artiste rappeur boo xam ne yàgg na fowante ci game bi, yàgg na ci gagné ay bagages aussi, parce que bokk naa ci compétition yu bëri gagné ko. Xam nga yàgg naa ci am ay ndam, mais aussi yàgg naa ci am ay déception. Waaw, yàgg génne ay projet aussi. Depuis 2016 maa ngi génne ay projet, parce que 2016 génne naa premier projet, sama premier projet muy Takkandeer, mu nekkoon mixtape. 2017 gars yi produire ñu meilleur, ñu gagné top 5, mooy artiste département de Rufisque. Biñ ko gagné, gars yi foofu benn maxi bu tuddoon Maturité. Maa ngi ciy béggewaale yeneen artistes yi ñu bokkaloon ñu gagné compétition bi, mu yeneen quatre artistes yu nekk ci département bi. Ñu gagné aussi, ñu jógee foofu noonu, ma génne sama premier EP Golden Boy First en début 2019. Ma génne sama deuxième EP Golden Boy 2. Man album bi le début 2020, mu tombé Covid bi. Loolu mooy raison yi tax ñu xaw a repousser affaire yi ba 2022 bi nii quoi.
Ok.
Période boobu noonu toog ñu di xool quoi, dañoo ñëw continuer di liggéey, xam nga, di génne ay clip, di lancer ay bagages quoi, gars seen bopp.
Ok bro, mu ngi nice. Xam naa ne biographie bi, macha Allah, xam naa dañ ko résumé rek. Di la jaajëfal, di la encourager aussi, parce que gis nañ nga nekk benn jeune bu gëm li ngay def, parce que li gën a jafe, am talent, Yàlla na la may talent, mais taxawaay bi ci am, gëm-gëm bi ci am day des. Mais Dieu fait que Yàlla dafa may talent, mais may la nga am gëm-gëm, am engagement, gëm li ngay def, et puis boole ci aussi ak talent bi nga am, teewul respect bi nga war am ci famille bi, ci frères yi, ci sœurs yi, ci dëkkandoo yi, muy lu ma gën a marqué man personnellement. Donc mbokk yi ñu ciy seen aussi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax welcome. Donc frère, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, gis nañu biographie bi, je sais que nañ ko résumé rek, mais macha Allah. Donc première question bi rek mooy xanaa nga wax mbokk internet yi, Am the Best dafa génne benn projet bu bees. Boo ñu mënee ñëw ci titre projet bi ak ñaata titre la ak combien de temps nga jox projet bi.
Bon, projet bi mën naa ne mi ngi tudd Biddéew bu Best. Biddéew bu Best moom mooy sama biddéew. Biddéew bu Best mooy biddéew bu Am the Best. Bon, projet mi ngi am 11 titres. Waaw. Nekk nag dafa am lu muy symboliser, dafa am lu muy valoriser quoi, parce que booy xool projet bi, projet social la quoi. Parce que lépp dund de manière quotidienne, saa bu ñu yeewoo, boo seetee album bi di nga ko ci fekk. Xam nga am na ay son yoo xam ne pour waxtaan la, am na son yoo xamante ne ni pour cérémonie mariage la, baptême, anniversaire et tout. Xam nga yooyu yëpp mi ngi si biir. Xam nga am na ay son yoo xam ne pour yeddaate la, am na son yoo xam ne pour bégal xol la, lépp mi ngi si biir daal. Voilà. Am na ay son yoo xam ne c'est révolutionnaire comme ni ko hip hop di defee quoi.